Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Depuis sa combat ak Xoyantaan bi nga ko jógee, ñu toog tuuti dégg sa combat ak Zarko mu taxaw, lan moo la ko jëloo avant tout?
Non, sama combat Zarko moo jiitu sama combat Xoyantaan.
Depuis sa combat.
Ndax Xoyantaan dama bëre ba waroon bëre moom Gambie, combat bi yàqu, ñëpp gis na dem ñëw Sénégal bi resté. Yàlla dogal ku ñuy wax moo gét.
Moo gét.
Yaa ngi dégg li ngeen di suma numéro woo ma. Wax ma samay combat du woon ma Zarko, am na ñaari mbër mu njëkk a tuddal. Après à la fin, xam nga, ci la wax affaire Zarko quoi. Ma nekk jàmbaar, may naa ma nekk man damay mbër moo xamante ni du ma soxora nit ci dara. Yaa ngi dégg, bu fekkee Zarko tey ñëw na Sénégal, comme moom new fi mu fële. Mais bu ñëwee Sénégal tey nga dox sama combat ak moom. Bu fekk bu la wërandee ñibbisi nag laa wax. Bu ñëwee fi ma bëre ak moom, incha Allah rabbi. Xam nga la wax, mais nag tey bu nekkee France nga taxaw sama combat ak moom. Bërëgët ñëw, loolu day xaw a yàqalaa ma, ndax loolu xew na fi jamono yi passé yëpp.
Waaw, bari na fi.
Ma ne ko nag bu soobee Yàlla bu ñëwee Sénégal moom, boo ñu tegee am problème, amu problème yooyu quoi, vraiment. Xam nga, Yàlla dogal nag sama combat Zarko taxaw ca corona ba, loolu yàgg na trop.
Corona waaw.
Muy man ak moom ñu ñëpp a ci am, kenn ku nekk moo nga yëkkati li mu lay jox, jox la ko. Ñëpp a ci bokk yam.
Jox la ko.
Ba demee ba ca biir, xam nga, ñu am problème bi dat ñu jàppoon ko ci mois boo xamante ne ci la jël taw bi am, xam nga nu tuddee ci mois boobu.
Mois d'août.
Août.
Waaw.
Léegi nag ci la sunu père Bécaye dem ci moom nag mois d'août boobu day taw. Lii ko.
Dañ ko renvoyé.
Waaw, exactement, lamb yi war a tëj nag. Ak corona yi fi jaaroon, gars yi tëj stade, lamb amul. Boobu ba léegi nag Yàlla dogal nag, yaa ngi dégg, mu ñëwaat nag, contrat ba ne si ñëwoon ak moom, contrat boobu moo continuer.
Mooy continuer.
Mais kenn ku ci nekk dana waxtaan ak yow, waxtaan ak sa staff, waxtaan ak sa ménagère. Xamal ne contrat boobu day continuer, ndax man noonu laa ko bëgg sax, ndax nit doomu aadama lu lekk riba.
Dëgg la.
Waaw, ndax la ma joxe woon tey su ma ko lekkoon bëréewu ma rek, saa bu ma xëyee day ne sama xel quoi.
Day nekk sa xel, da nga koy
Moo ko joxoon na ma temps ci xaalis, lekk naa ko ba pare, maa ngi ni bëreelu ma ko, day ne sama xel. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan. Da ngay sóor loolu.
Day ne sama xel. Waaw, mais man si diggante bi, instant boobu bi naan combat bi da yàqu naa yàquwul. Yaa ngi dégg, am na benn mbër bu nekk Kaolack bu ñuy wax Double Tyson.
Tyson, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na ku ne Ibou Bambara, maa ngi koy nuyu, Kaolack dëkk. Mu nit ku baax wax dëgg Yàlla. Woon na ma ban toog maa Ibou Bambara. Yaa ngi dégg, pour sama combat ak Ibou Bambara. Ba nu waxtaan ba jubóo lépp tout. Mais après nag pour man moo gën combat bee mooy lay jaxate yoo affaire bi jeexagul woon.
Ba léegi waaw.
Moom tamit mu dawal mu comprendre moom Ibou Bambara. Yaa ngi dégg, bi Yàlla dogalee ñu am, xam nga ba kaay bay jógee Amérique ñëw ne contrat bi day continuer. Yaa ngi dégg, yéen a lekk avance jigéen bëri ci nii wala ci naa. Ñu waxtaan, ma woo ko moom tamit, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak moom, ma ne ko man day moo gët combat ak Zarko la tëggoon yàgg na. Yaakaar naa sa contrat boobu jeex na. Mais nag ginnaaw ba yebal na fi kilifa muy Bécaye Mbaye ak ku ñuy wax Souleymane, waxtaanaat nan ne dañuy àggali contrat yooyu, te ma ne ko nag tamit bëgguma lekk riba, te Yàlla dogal na moom moo ma njëkk a jox xaalis. Yaa ngi dégg? Damaa bëggoon nag man su ma bëralee moo gën dafa après suñuy contrat àggali, xam nga. Moo tax mu ne ma non, man du ma mën a xaar loolu. Kon delloo ma li nga ma joxoon rek. Ma ne ko amul benn problème, bu soob Yàlla dinaa diggante li nga ma joxoon ma delloo la ko, ma àggali suma combat Zarko. Mais muy nit ku baaxul dëgg Yàlla ko, ay bambara mu ngi dëkk Kaolack. Mooy nuyu waaye suma kilifa bu ne foofu ñu koy wax Pambaay, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Ak ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy directeur Sénélec mi Pape Demba bi tey. Dem naa Kaolack mu defal ma teraanga bu rëy, te lépp grâce Pambaay moom moo tax. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko. Maa ngi koy woo ci sama combat ak Zarko bi ah. Waaw, maa ngi koy moom Pape Demba bi tey. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko, moo xam lu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Mais li jaaxal gars yi, bi nga jógee ci Xoyantaan, gars yi ñu ngi doon séntu fu gën a kawe Zarko. Pourquoi nga jël Zarko? Yaa ko yaa ko choisir.
Waaw, mais loolu moo jiitu.
Loolu moo jiitu, moo jiitu sama daan bi mu yàqoo Gambie.
Waaw, moo jiitu Waaw.
Maag Zarko moo taxaw la ko mu ngi taxawal.
Waaw.
Mais coronavirus bi fi jaar moo yàqal lu bari.
Moo yàq comme
Muy làmb ak lu làmb ak football ñëpp a ci am. Sans moment coronavirus bi moo activité moo arrêté woon, wax dëgg Yàlla.
Lépp.
Mais nag arrêté woon na diggante man su ma demoon tax ba daan tey mbëri Sénégal yëpp. Sama contrat Zarko boobu moo gën bëgg mu continuer, day continuer, ndax maa lekkoon xaalisu jàmbur. Te lekk riba baaxul. Su ma daanoon mbëri Sénégal yëpp laa la wax ne Zarko ne ca suufa suuf. Dinaa wàcc ba ci suuf jël ko bëreeg moom. Dem du ut feneen fu may dugaat. Waaw, loolu la quoi.
Mais
Mais dara, mais Zarko champion la, mais war naa bëreeg moom.
Waaw, ndaa waaw moom
Man mayu ma ko chance, maguma ko de. Maguma ko, mayewu ma chance, maguma ko.
Mais li jaaxal gars yi mooy sa diggante ak moom. Règlement de compte la wala lan la?
Non, xam nga tey lamb dafa baaxoo coow. Dafa baaxoo coow. Yaa ngi dégg? Tey moom milieu ba mu nekk, muy Grand Yoff. Drapeau Grand Yoff la yor ci li mu wax moom. Te Grand Waaw kay, moom lay représenté.
représenté, waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Man drapeau Thiaroye Géej laa représenté ak fépp fu sama fans ne ci àdduna bi yëpp. Ndax ñi may béggee bari nañ quoi, du Thiaroye Géej rek. Yaa ngi dégg? Mais combat loolu moo koy neexal. Mais tey suma combat Zarko bu taxawee tey, ma toog na pat, mu toog ne pat. Nit ñi tamit dañuy toog ne pat rek. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais ñoo ko mën a neexal. Nit ku ne yaay jaay sa bis.
Mais neexal Waaw.
bu ko defee. Am dafa ëpp wala?
Waaw, non, neexal bi ñu ko déggee naam baax na ci combat, mais dafa mel que dafa mel dafa am lu am seen diggante avant làmb ji quoi.
Non, dara amu ci diggante avant làmb, dara amu ci quoi, dara amu ci. Yaa ngi dégg, xëy na moom mooy communiquer yenn communiquer, dafa am nu muy communiquer moom. Yaa ngi dégg, dafa am nu muy communiquer. Te noonu muy communiquer, mën na kaa communiquer yeneen bëri, mais man du ma ko may muy communiquer ak man loolu.
Doo ko may loolu.
Waaw, ndax bokkul. Ndax moom dafa moom pour moom. Mbaye Gouy Gui champion la.
Waaw.
Jàmbaar la, def na fu ne ci làmb, wax dëgg Yàlla, xale bu ndaw la, Yàlla na ko Yàlla defal carrière bu am solo. Du sax ma ko xeer. Mais dama ko bëgg a xamal ni rek.
Waaw.
La mu yaakaar ci combat bi mu jógee moom Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Ndax ko juumul dara, Mbaye Gouy Gui dafa juum, Yàlla jox Zarko ndam.
Jox ko, waaw.
Ma ne ko nag moom bu mu yaakaar ni la mu am fee. Yaa ngi dégg de. Ak la nit ñi foogoon bokkul, mu am foofu loolu bu mu tax mu yaakaar loolu ak fii bokkul.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg de. Loolu ak fii du benn, bokkul.
Am na différence.
Donc Mbaye Gouy Gui champion la, ma ko blâmer, man ñi ma bëreel Mbaye Gouy Gui bëriwul ak ñoom. Tàkkusaan yi ma am Mbaye Gouy Gui amu ko, même Zarko amul loolu. Kon nag bu fekkee sama combat moom dafa bëgg a dafa taxaw.
Waaw.
Ñu koy gëmloo ay baa ngi yoon merloo kaak. Saaga ko ndax mu mer ak def ko nangam ndax mu mer, man dépassé naa fu may mere ci làmb. Man su ma demee ba ci làmb tey may signé contrat, sama moroom góor saaga ma. Wala mu wax ma wax bu débordé, man may ma téelool sama xol man.
Waaw.
Ba bër bi sifflé. May réagir ne nay rek. Kon man nekkatuma sportif.
Nekkatoo sportif. Mais
Sportif ma xamal la ñaar moo la sa xol fan lay tojee. Xam nga yow mën ngay bëri te commencement sa commencement combat da ngay bëri tegal ay victoire su combat ndaw yi.
Waaw.
Di tegale sa xol du tojagum. Ma la fa la sa xol tojee. Boo amee défaite amaat défaite. Yaa ngi dégg, boo xamee défaite li muy saf, xam li victoire di saf, foofu sa xol day toj après. Day xam bii li muy saf, xam bee li muy saf. Te boo ci am bu nekk rek nga jox Yàlla suñu borom, bu Yàlla joxee rek nga Yàlla yaa ma jox tey. Bu la xëñee ne Yàlla yaa ma xëñ tey, jox sama nawle jullit tey. Man noonu lay consommer ci làmb, noonu lay dundee. Yaa ngi dégg, mais may wax ni suma combat Zarko combat bu neex lay doon, wax dëgg Yàlla, Yàlla ko Yàlla may ma wér, Yàlla may ma wér. Ama neex suma rek Yàlla may ko wér, Lagros Yàlla sama borom defal ko wér. Ak ñi siy bëre ñëpp, ku ci mali doomu dàngu ak ki Jordan bi ginnaaw ra, Yàlla defal wér.
Baara Ndiaye.
Baara Ndiaye ak ki Cobra 2.
Cobra. Albouri.
Ndax boo xoolee, non, Albouri moom waaw, non, baale Albouri du comédien kenn de, non, du comédien kenn nag. Non, xamal naa la ñaar de. Day bëri de, xool ay combat day tàng jër. Non, mbër la, mbër la. Mais mbër moo baaxoo, non, doucement. Mbër day saf xorom bëri bee Loolu mooy loolu waa xam nga dèjà suñu papi bàkk, suñu papi ancien gloire ñu ngi bàkk loolu.
Saf xorom bëri bee. Saa yoo waxee ñëpp Waaw.
Saf xorom bëri bee rek, bu waxee ñëpp kontaan.
Kontaan.
Mais tey du ma ne mbër laa rek, man damay ñëw ci biir nit ñi fas sama kanam ak am combat dem bëri, mu pare làquwaat naa liggéeyantuma kenn, non. Làmb dafa am beneen spectacle bu ci am bu bokkul ak bëre beeg yooyu.
Dafa am leneen.
Waaw. Mais Alboury day bëre ba pare daan.
Beneen aspect bu Waaw.
Daan siif fecc tak waaw.
def baaraam bi, ànd ak Waaw.
Waaw, fecc lu neex. Yaa ngi dégg, daaneel nga yaakaar fa la yem, mu siif micro ba.
Mu siif micro ba.
Wax fa lu ko laa du
Lu jaaxal gars yi. Mais nag Zarko moom du
Yàlla ko Yàlla sa borom taxaw quoi, Yàlla aar ko moom tamit. Vraiment Alboury moom day neexal làmb quoi.
Day neexal làmb.
Champion la, Yàlla defal carrière am, Yàlla dem ba def ko roi des arènes.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ak mboolem bëri na ci làmb ji yëpp.
Am na loo xam du ma la ko nettali ndax yow yëg nga ko. Zarko mu ne bu dee fit, foofu la buujoo, doomu Grand Yoff la. Bu dee doole, ëppale woo ko. Bu dee 15, ëppale woo ko. Bu dee sadik, ëppale woo ko. Bu dee bëre, yow loo indi rek mu taxa ci rëb.
Man day du Waa dëgg la, moom nee na moom ëpp fit.
Waaw.
Moom ëpp doole, moom a daax a bëre, moom a gën a sadik, moom a gën a ñeme. Yaa ngi dégg, mais Zarko daal li ma koy wax mooy lan daal, man daal ku nekk doomu aadama bu nekk da ngay nekk gor.
Gor nag ñu ngi koy xàmmee ci wax ba pare def ko.
Def ko.
Waaw. Nee na man tapet la.
Waaw.
Baye Mandione maa ko ëpp doole. Maa ko dàq bëre, maa ko gën a nekk gaynde, nangam ak nangam. Waaye man day bëree gu ma ak mbër kurfa ji matt, kurfa ji sàqi bay mattaate.
Nga matt.
Ko def de.
Loolu daa am ci làmb.
Yaakaar naa xeex nag. Xeex bu demee ba kurfa ji naaw matta di ci am rek. Am na ko ruux.
Ku def loolu? Kan moo def loolu? Ah.
Man day doy na waar.
Day leer jaar ku def loolu.
Ah, mais moom mi nag moo ëpp fit ci làmb ji, moo gën a gaynde ci làmb ji. Ah, en tout cas am na Kurfa ñuy takar naa si daal mu matt baaraama waaja da Te xeex moom bu dee ba matt am na ku am na ku Waaw.
Kon daa mos a matte kon. Ba ko yóbbu ah. Am na ku jekku ah. Mais nag Ah, déedéet.
Mais ah, ku jekku du mattaat. Ah, waaw.
Mais nag nee na sa diggante moom loolu lépp du ci am. Sa diggante moom loolu lépp du ci am.
Man?
Waaw.
Mooy kenn doon àgg ci ay matt, ay matt moom na tal yooyu sax ay baaraam bay matt. Man damay ngëb sama loxo man.
Arbitre bi moo tax
Man su ma bëree du ma def samay loxo ba baaraam ba koy ngëb. Mais bu la dee talal kee lay matt.
Mais nag Li ñu jaaxal Waaw.
looy ngëb. dox ci kawam di ñëw. Ah, bi matt kay ah sama ngemb lay matt.
Am na lu ñu remarqué ci moom. Arbitre du sifflet ba mu arrière la adversaire am.
Bu lan?
Wala arbitre du sifflet ba mu arrière la adversaire am. Wala mu won la ginnaaw wala muy wan
yow tey da may laaj loo xam ne yaa ma gën a xam.
Ah, muy
Ba ma dalee bëre ba léegi si gënal benn combat.
Waaw, yow de.
Ñu ne Baye Mandione arbitre sifflé na mu ngay andeer jéggi na saako bi ñu ngi koy jëliwaat.
Waaw, amul de.
Boo gisee benn combat boo gis laa la wax de. Arbitre sifflé sama morom mbël dox sama kaw. Ñu naan jéggi na saako ba xam nga yaa ngi seen kaw ñu jéggi saako arbitre owaat la ñu ñëwaat.
Waaw.
Lewaatoo ñu dox seen kaw ñu jéggi saako boo ci gisee benn gënal ma ko. Baye Mandione ak moroom bu góoram ñu dox si kawam muy andeer génn saako ba.
Waaw.
Ñu koy indiwaat boo gisee sama benn combat gënal ma ko.
Ma indil la ko. Mais moom tamit du arrière kenn, yow tamit du arrière kenn. Kon ba arbitre sifflé luy xew?
Jàmbaar.
Waaw.
Li ma koy daal na respecté kàddoom daal, gor gor su ne gor la.
Non, moom
gor da respecté kàddoom. Waaw, na ko gérer rek. Man moom man jarul may wax, Sénégal yi xam nañ kan mooy Baye Mandione.
Waaw, mais
waaw, xam na ne man ay caaxaan nag yooyu doxuma ci. Mais moom na respecté li mu wax. Man li mu wax bu soobee Yàlla bu ñu fi Yàlla bàyyi jàmm salaam ci kawam laa jëm, damay dox ci kawam. Du ma taxaw di liwaatoo ak moom, arbitre ci kawam laa jëm.
Da ngay duma.
Dégg nga ma la wax?
Waaw.
Bu arbitre sifflé ci kawam laa jëm, du ma liwaatoo ak moom sax.
Non, jëm ci kawam daw jàppante wala daw xeex ak moom?
Dégg nga ma la wax, lépp loo xalaat na fa am. Non, Zarko du mbër moo ñëw la jàpp ka noonu daan, non non. Il faut affaire yi saf tuuti yow nag.
Nee na xale bi màgg na de. Mental
xale magam jëmm la, magu magam nga xale. Am na doole, am na xaalis, na jël. Am na doole, am na xaalis. Na jël lépp, na am doole, na am xaalis. Waaye l'essentiel incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg de. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu jàmm salaam, Yàlla may ko, Yàlla may ma wér. Mais man tey su ma taxawee wala bëre Zarko du communiquer nen na ni wala ma koy topp ci mi wax ay maa lapp xaalis ak maa lapp doole ak maa nangam, loolu damay waye sax su ma ko toppee ci yooyu ndax bokkunu ma ak moom. Man ñi ma bëreel bëreeloo ak ñoom tàkkusaan ba fi am amul tàkkusaan yooyu. Yaa ngi dégg de. Tey lu ma mënti wax ak lu muy lu ñaaw muy lu rafet loo xam wax na ma ko man mu saaga ma mu wax lu ko neex. Teewul bu nu bëree ba pare maak moom ñooy bokk ndey ñooy bokk bàyyi. Waaw. Mais pour le moment nii ñu ngi ci préparation combat maak moom, lépp loo xam naka wax. Yaa ngi dégg de, pour jaxase Baye Mandione. Yaa ngi dégg? Pour Baye Mandione ñëwee ñëw jëmee xadar ak xëtër naka def. Mais man dama koy wax ni plan boobu moom bu boobu na ko teg ay saagal mu mer ak wala waxal waxal waxalu ñaaw mer ak mer, man dépasse naa ay mer ci làmb.
Mais nag Baye daa mel na yaa ngi mer de Baye.
Man maa non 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 Baye laa non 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 mer Non, loolu mais dégg la ma la wax xanaa gay ne mais science dafa war a neex.
ma de. Yaa ngi mer Baye. Dafa war a neex.
Mais pourquoi tey ñu fay ko xaalis, fay ma xaalis, ñu ne ci plateau yi raayante ma ak moom, loolu yëfu góor sax.
Loolu jaaduwul.
Jaaduwul.
Loolu bàkkaar.
Mais sénégalais man xam nga lu may fa pare, man xaw ma nit ñi lu ñu bëgg tey.
Bëgg quoi.
Tey bu signature contrat amee ñaari mbër ne kamaj.
Boo leen
Waaye ñi amuñu xorom waa ñi defuñu fi dara waa ñaan seen signature mu naqari.
Te boo neexalee.
Mais boo tàngalee ñu xëy ne eh waaye mais dëgg ñi Ñu ñoo ñàkk ab yar.
Bàyyi li mu wax ëpp na. Waaw.
Dégg nga Zarko li wax, dégg nga Baye Mandione li wax. Mais nit ñi lu bëgg.
Ndeysaan.
La Youssou Ndour waxoon rek ca paa ba yoroon Bamba ak doom ja rek. Bu doom bi yéegee ñu ne kii moo xamadi. Bu baay bi yéegee ñu ne kii moo ñàkk mën ni xoolal muy doxloo xale bu ndaw bi. Mais bu yàggee yow looy def?
Doo xam nooy def.
Waaw. Bu combat bu tàngee. Kurpa ngeen naaw sax amateur yi du taxaw. Tàccu. Yaa ngi dégg de. Mais bu combat amee ki taxaw liwaatoo ki taxaw fee dara yëngul, amateur la ñuy def woo la ñuy def.
Waaw, di yuuxoo.
Woo te bu neexee kurpa ngeen naaw day dem bu mujjee noonu day doyal sa ñoom danaa lay mais combat bi neex na pare doyal nan. Même bu kenn daanul mais fa ne fa am na ñaari booy doon bëri ñu ay bo macha Allah.
Waaw waaw.
Ñaari booy doon bëri arène nationale fan yee passé. Waaye bëri lu neex ba bi nu paree ñoom ñaar. Kii dafa daw jibile fee même ki daanu da nga ko yëkkati jibile ak moom ndax bëri bu neex bu nu jibile. Ndax bëri bu neex bu nu bëree.
CS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28.
Fan yii Yàggul.
Non, si
Non, combat bu neex. Wallaahi, seen tur laa fàtte rek.
Ah, mais dama gis.
Mais amateur yi yéen leen bëgg tey.
Mais dama gis moom combat dafa mel ñor na ko à 100 % ba tax mu génn Sénégal dem France pour préparer la.
Génne na dem fu ko neex ci àdduna bi.
Yokk na doole de.
Na dem, waaye mbër man bëgguma loolu sax, man bëgguma bëreeg mbër tey yow bàyyi ma gën ma ëpp doole, bëgguma loolu. Yaa ngi dégg, damaa bëgg mu liggéey. Liggéey bu teng.
Saf sap.
Waaw. Waaye ma koy xamal ni li muy def ci boppam ak li mu yaakaar.
Nante la de.
Dégg nga ma de, ma ne li mu def ci boppam ak li mu yaakaar.
Waaw. Moom lu mu foog moom.
Wallaahi na am surprise bi ñëwee ci làmb ji.
Moom lu mu foog.
Dafa la xam nga te jamono yi baax dafa amoon ay tolof tolof.
Waaw waaw.
Nekk ci ay ndog-ndog. Waaye nit ku nekk tey, ndog-ndog yoo nekk boo wéetee di nga xam tey lan la woon.
Lu ko indi, waaw.
Ndax man tey du ma nëbb, du ma fen. Yaa ngi dégg, làmb lan moo koy def? Entraîner.
Entraînement.
Préparation bu séree récupéré moo koy def. Donc daana am ay combat. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dama may ndam, may am ay défaite. Yaa ngi dégg? Mais tolloon na moment boo xamante ni sama combat yu mujj yi nga gis nii, sama papa, sama yaay ne fi, sama papa ne fi. Yaa ngi dégg, yenn saa yi moom préparé combat, wallahi Yàlla ma tim ku dee sa bàmmeel. Jékki-jékki rek mère bi feebar, ma jël yóbbu hôpital. Mais su ma ko yóbboo professeur principal wala la Dantec rek, bu su ma ko dugalee ñu xool ko ne ma pour mu maanaam nekk quoi chambre.
Waaw, chambre.
Sama àdduna day tukki foofu, barko Rasul laay. Ma ne xoole kii maa koy ni fii. Sama waajur la. Dafa feebar, dafa fa war a fa gis léegi fi mu toll nii fi téye, xam nga xaw ma kii lay génn. Te man maa ngi préparé combat, daanaka des na un mois wala 2 mois wala nangam ak nangam.
Ànd ak xel mu dal.
Yëpp laay xoolal nga bu loolu bu amee. Pare naa ci ay sangu, xoolal ba mën loon saafara bi gën a riche àdduna na ma sangool, dama la laan sa waay talu may saafara, man sama yaay ji Laa yàkkamti mu jóg.
Sa mère laa tal. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, loolu daf ma arrivé ci ay combat ay combat, wallahi bëri naa fi combat boo xamante ni billaahi wallahi tallaahi dama bëri.
Ndeysaan.
Ma ñàkk combat bi. Nga bu ma xëyee xool, su bu ma xëyee xoolal. Sa la sa soo ménagère laa oo. Wallahi woo ko. Naka mardi incha Allah rabbi ba indi suma xaalis. Yaa ngi dégg, nga fekk ma bërëb sàngam.
Ndeysaan.
Bi ñëw kër ga fekk ma clinique nangam. Te boobu sama papa mu ngi clinique, benn clinique. Du plus benn clinique bi nekk clinique Mbodj, mu ngi nekk fee ci fii la nekk. Clinique Mbodj mu ngi nekk OPEX. Yoff fee fii côté ci Albert ci ginnaaw foofu noonu.
Waaw, Yoff bi quoi.
Waaw kay, foofu noonu côté SD bi xaw ma.
Côté jàmmalaay bi.
Boo jëmee noonu fa la clinique bi ne. Clinique boobu su jour lu xaalis bëri noonu fay.
Nga doon fay sa.
Yàlla dogal nag mu bëri combat, mais may ma may bëri sama papa mu ngi entré foofu noonu.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi taalaa may dem ci làmba ja.
Lépp nga bëri waale ko.
Waaye ma damaa booba xalaatu ba ki may bëral nga am Xalaatu ba man dama ne ci làmba ji sa jékki-jékki ah bëgg a fekk sa ni ah xaaral ma dox tuuti rek bàyyi noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax tey su ma famille bi yëpp xam na ni paa bi mu ngi clinique mu entré instant bi mu entré foofu quoi. Su ma nekkee ci làmba gi am na démarche yoo xam moo ko defee fi dañ naan baa ma gën mi kat feebar paa xam sa ñoru ko quoi.
Ñoru ko, waaw, ñoru ko.
Yooyu sax damay bëgg def dara sax, mais dama koy bàyyiwaat ci biir làmb ji. Billaahi wallaahi taala damay bëgg même tuus sax dama doon yow seetlu nga sama combat yi tuusutuma yii bii passé yëpp Ba ci bii mujj sa tuusuma, gëj naa tuus.
yi passé yëpp. Dëgg la, waaw, bàyyi
Waaw, gëj naa tuus, gëj naa tuus, mais loolu lépp dafa am lu ko waraloon nag, wax dëgg Yàlla.
Mais léegi
Mais Yàlla dogal nag mère bi génn àdduna. Yaa ngi dégg, paa bi génn àdduna.
Yàlla
Yaa ngi dégg, ak suma mag taawu paa bi encore nekkoon ak man fii mu ne ci kër gi, nekkoon ci kër gi, mu ne génn àdduna fan yee passé. Waaye Yàlla nag moom it nag ah Yàlla bàyyi fi njaboot gi tuuti nag, waaw. Ah ñi dem ñu ngi bëgg a bëri de. Yàlla
Mais sa combat bi passé gis nañ tamit bàyyi indi na Arsenal bu baax, ndax ñu ngi koy xaar sa diggante ak Zarko.
Mais, Ab lan nga ne?
Arsenal mystique bu baax sa combat bi.
Non, xam nga problème bi tey, non, bàyyi affaire mystique. Non, waa ji ma bëral moo am mystique.
Mais xam nga bàyyi man keroog bi ngay bëri dama taxaw fi sa buntu kër.
Non.
Dama gis sa doom taxaw ci kaw kaw, yor butéel di sotti.
Non, loolu moo ko defar de.
Deuxième balcon bi soxna si taxaw di sotti. Non, bàyyi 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 keroog macha Allah.
Non, xoolal, barke Rasulillah, sama doom boobu noonu libaas la moo taxoon fii léegi mooy jàngi mu la tuddee salaale moom libaas.
Laa gis, ndeysaan.
Billaahi wallaahi taala li moom xam bu moo ko defar boppam.
Ah, moo ko defaree boppam.
Ma nga may ngeen maam moom maag moom rek ñoo ne woon ci biir moo woon takkal, billaahi wallaahi taala maam moom kase. Fa nga ñoo naan réew a dàq. Ah libaas gënal gënal. Yaa ngi dégg, mais faalewu leen sax, man xam naa moom xam na.
Ndeysaan ndeysaan.
Barke Rasulillah moo takk sama gemb sama doom boobu mu tuddee Yaa ngi dégg.
Mais sa diggante ak Zarko bi ñu ngi xaar. Maanaam mystique bu saf sap.
Non, dégg la ma la wax xanaa.
Di nga dem fan ak fan.
Seydina Mohamed nee na non, man bu fekkoon loolu laa gëm ci làmb tey.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy Jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadimou Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadimou Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadimou Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadimou Rassoul.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.